الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق، ولبوا ووافوا قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل: أشهر الحج شوال وذو القعدة وعشر ذو الحجة، وعلى آله وصحابته والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقواه وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويراه. واعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وقد قال الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Gannaaw bañ sant Yàlla, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def Màkka mu nekk néeg boo xam ne néeg bu ñu xormaal la, waaye mu nekk néeg boo xam ne taxawaay la neel nit ñi, waaye mu nekk yoon neel jaamu Yàlla yi, waaye mu nekk sécurité neel ñi nga xam ne ñoo fay jaamu Yàlla. Loolu doy na sant Yàlla. Kon Màkka, képp koo xam ne yaa ngi fay dem, yaa ngi nekk foo xam ne yaa ngi ci sécurité Yàlla, waaye yaa ngi foo xam ne saa boo fa nekk rek say tiyaaba day yokk. Loolu rek doy na sant Yàlla. Moom Yàlla nag woote na si aj pour ñu dem Màkka, ñu daal di aj. Ba mu wootee, ñu bëri dikkal nañ ko, ndax min kulli fajjin amiqin fa labbaw wa waafaw qarnan qarna. Yàlla ba mu ootee aj ne ñëw leen aj, ñu bëri ñëw. Boo demee Màkka, da nga fekk ay xeet yu bëri ñoo xam ne dañu wute ay maas ci kaw maas, maanaam ay xeet ci kaw xeet, ñu bëri ñu ñëw ngir dikkal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom moo woote si aj, bu ko defee ñëpp dikkal ko, kooku moom ñoo ngi seede ci moom ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Moom rek ngay jaamu mu fay la, keneen ku dul moom boo ko jaamoo yaa ngi jaamu loo xam ne mbindeef la comme yow, leen bind moo nekk ci kaw. Kon nag boo ko jaamoo yaa ngi jaamu loo xam ne du la jëriñ dara bis yawmal qiyaama. Waaye duñ dañ di seede ne Muhammad, yonent Yàlla Muhammad, yonentu Yàlla la boo xam ne Yàllaa ko yónni, waaye Yàlla bu mu ko yónni wax ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kon ñoo ngi seede ne yonent Yàlla Muhammad yonent Yàlla la boo xam ne Yàllaa ko yónni, waaye mu nekk jaam ak Yàlla, jaam ak Yàlla boo xam ne Yàllaa ko tànn ci mboolem mbindeef yi. Lépp lu Yàlla bind rek, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne jàppal ne moo la gën. Kooku nag xéwal ak mucc Yàlla nekk ci ki nga xam ne waxam lay la neel jullit ñi, waaye Yàlla nekk xéwal ak mucc, Yàlla nekk ci waa këram ak saxaaba yi ak ñi topp ci saxaaba yi di rafetal ba bis penc. Xéwal ak mucc Yàlla nekk si ñoom. Gannaaw boo sant Yàlla nag di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen nit ñi, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, na ngeen fuglu Yàlla, na ngeen xam ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy def, Yàlla moo ngi koy dégg, moo ngi koy gis.
Ndax Alquran waxoon nañu ne: wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha, waaye wala habbatin fi zulumaati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Yàlla moo ñu wax fu mu ne xob du wadd ci suuf looy man Yàlla xam naa ko, wala mu ne pepp sax bu nekk ci biir suuf du yëngatu lu may man Yàlla xam naa ko. Kon rawatina yéen doomu aadama yi nekk ci kaw suuf, nga xam ne Yàlla moo leen gën a jege seen bu mu xol, lépp loo xam ne yéen a ngi koy def, Yàlla moo koy dégg, moo koy gis. Kon nag na ngeen ragal Yàlla ci lépp, moo xam ci lu feeñ wala moo xam ci lu nëbbu, ngeen ànd ca ragal Yàlla. Na ngeen xam ne waxtaan bi gën ci waxtaan yi mooy waxtaane Alquran mi nga xam ne Yàlla wax na ci ba tey ne maa faratnaa fil kitaabi min shay, Yàlla mu ne bàyyi ma dara, lépp a ngi ci Alquran. Kon waxtaan bi gën ci waxtaan yi mooy téere bi Yàlla, mooy téere Yàlla bu màgg bi. Waaye njub bi gën ci njub yi mooy diine bi gën ci diine yi, mooy diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne li gën a yées ci mbir yi mooy di sos ci diine ji loo xam ne bokku ci, di sos ci diine ji loo xam ne bokku ci. Xam nañ ne loolu moo gën a bon ci mbir yi, na ngeen ko moytu. Waaye lépp loo xam ne bidaa réer la, lépp luy bidaa rek réer la, te réer day jëmee nit ki safara, loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Xutba tey bi dafay aju si li nga xam ne mooy ci wàllum aju Màkka la ñuy waxtaanee, ndax jamono bu nekk rek dafa am lu ñu fa war a wax, am loo xam ne si moom si jamono jooju lañ ko war a def. Ku nekk xam na ne jamono yi ñu ngi ci weeru aj. Aj nag waxoon naa la ne weer yi ñett la, mooy Shawal wa Zul Qaada wa ashru Zul Hijja. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne mooy ñetti weer yi nga xam ne si la jaamu Yàlla gi di demee Màkka di aji ngir woote bi Yàlla woote woon ngir mu wuyu si ko. Tey nag ñu bëgg a waxtaan gannaaw Arafa lan la nit ki war a def. Li ngeen war a def mooy da ngeen war a dem fi nga xam ne mooy Musdalifa. Am na ñuy wax Musdalifa moom ci Màkka, foofu ngeen di dem, ngeen fanaan foofa. Boo leen fa fanaanee, boo leen xëyee suba, ngeen dem fi nga xam ne mooy Mashaaril Haram. Mashaaril Haram benn jàkka la boo xam ne mooy nekk ci côté Musdalifa. Foofu ngay jullee li nga xam ne mooy fajar, mooy suba, foofu nga koy jullee. Bu ko defee, boo ko jullee foofu nag, Yàlla mu ne: faskuru, na ngeen tudd foofu Allah, Yàlla, indal Mashaaril Haram, jàkk bi ñuy wax Mashaaril Haram, foofu mu nekk ci côté Musdalifa. Yàlla mu ne na ngeen fa tudd Yàlla, na ngeen fa tudd Yàlla ba bëccëg gi, maanaam da ngeen toog fajar gi ba bëccëg gi leer, ngeen soog a génn jàkka ji. Mu ne waskuruhu, na ngeen ko tudd, kama hadaakum, comme ni mu leen dindee, wa in kuntum, te fekk yéen nekkoon ngeen, min qabli, njëkk loolu, la mina daalliin, di way réer. Mu ne na ngeen tudd Yàlla comme ni leen Yàlla jàppale ba ngeen xam ni ngeen war a jaamoo Yàlla. Ndax njëkk loolu yéen xamoo ni ngeen war a jaamoo Yàlla, xamoo ni ngeen war a joxe asaka, xamoo ni ngeen war a aje Màkka, ni ngeen war a jullee, loolu yëpp xamoo leen ko. Mu ne nag kon na ngeen tudd Yàlla comme ni leen Yàlla xettalee. Ndax ki nga xam ne da ngaa fekk, ndax buñ la fekkoon tey ñu lay waaj a rey, kenn ñëw jàppale la, kenn jàppale la ba mujjee woo dee, dëgg-dëgg kooku boo paree da nga ko sant, da nga ko gërëm. Kon nag Yàlla mi nga xam ne nag moo la bind, te bu la neexoon bind la rek bàyyi la ne la da nga may jaamu par force, te boo ma jaamuwul, boo paree ma mbugal la safara, te loolu dara dara du ko ci fekk, te mën na ko dëgg-dëgg. Kon kooku bëri na yërmande ba nga xam ne bind na jaam yi, mu wàccee Alquran, yónni ay yonantu, def fi ay borom xam-xam, chaque aljuma ñuy teg ay imam, ñuy wax di leeral nii, di fàttaliku, ndax fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne xamoon nañ, ñu gën a fàttaliku, ñi nga xam ne mosuñoo xam, ñu gën a xam loolu. Kon loolu dana jëriñ nit ñi. Kon Yàlla mu ne kon boo leen demee Mashaaril Haram foofa, na ngeen tudd Yàlla comme ni leen Yàlla jàppale, ni leen Yàlla di jubalee, ndax yéen njëkk loolu da ngeen réeroon. Kon nag boo demee ci Mashaaril Haram, nga julli foofa ba pare, nga julli foofu suba, nga nekk tudd Yàlla di wax laa ilaaha illallah, subhanallah, astaghfirullah, di jégalu Yàlla. Bu ko defee Yàlla mu ne nag boo paree ci loola, summa afiidu min haysu afaada naas. Bu ko defee ngeen bëbbu yéen ñëpp, ngeen bëbbu yéen nit ñi, ngeen dem, ngeen di jégalu Yàlla, ngeen wax astaghfirullah, ndax inna Allaha ghafurur rahim, Yàlla jéggalaa ko la, waaye ku bëri yërmande la. Mu ne boo leen paree ci Mashaaril Haram, julli foofa, na ngeen di wax astaghfirullah, di jégalu Yàlla ci bàkkaar yi nga xam ne yéen a ngi koy def, ndax doomu aadama bi saa bu xëyee rek war naa mën a jégalu Yàlla, ndax yonent bi nga xam ne moo gën ci Yàlla bind te Yàlla toppewu ko dara, dëgg-dëgg kooku saa bu xëyaan rek daan na jégalu Yàlla lu toll ak 100 fois. Ko rawatina ñun doomu aadama yi nga xam ne amaana Yàlla mun naa moo ñuy toppee bàkkaar loo xam ne ñun xamuñ ko. Kon foofa buñ paree rek ci Mashaaril Haram direct rek, Yàlla mu ne summa afiidu, na ngeen bëbb nag, min haysu afaada naas, ngeen wax astaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim.
Ba tey Yàlla ngi wax ci Alquran, nga xam ne waxam du mës a dañ ba ilal abadil abad, te waxam mooy gën a dëggu ci wax yépp, mooy téere bii di Alquran. Yàlla ba tey moo ngi wax mu ne: fa ida qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra. Mu ne boo leen paree seen jaamu Yàlla yi ngeen waroon def foofu yëpp ci Màkka, mu ne nag bu ko defee dee leen tudd Yàlla rek, dee leen tudd Yàlla. Ndax boo seetloo waa wàllu Màkka, li la Yàlla sant foofu yëpp, li boo xoolee lépp, lépp lu la sant rek, boo xoolee ko ci biir da ngay wax laa ilaaha illallaah. Boo demee Minan, booy dox Safa Marwa, booy dem Muzdalifa, yii yëpp di xeet yi jaamu Yàlla yi ngay def foofu yëpp Màkka, boo xoolee ba ci biir yëpp, yëpp day ànd ak laa ilaaha illallaah, labbayka allahumma labbayka, loolu yëpp ay tur Yàlla la. Moo tax aj bi lu si ëpp, bu ne laay lu ëpp ci aj ci looy def ci xeetu jaamu Yàlla, laa ilaaha illallaah si la bokk. Kon Yàlla foofu bëggut jaam bi lu may rek bu génnee foofu, lu may rek jaam li liem bi set, bàkkaaram set wecci, mu mel ni comme yaayam ni ko juddee ba mu nekkee bees, nga xam ne day set wecc ci bàkkaar. Nga xam ne moo tax Yàlla du ko may temps, saa bu paree rek mu ne ko demal nga def li, del tudd Yàlla, del jéglu Yàlla. Bu ko defee nga xam ne bu génnee Màkka rek, xam ne day set wecc ci bàkkaar, Yàlla du ko toppee dara. Kon Yàlla mu ne boo leen paree seen jaamu Yàlla yi, fa idaa qadaytum, boo leen jeexale manaasikakum, seen jaamu Yàlla yi rek, fazkuru, na ngeen tudd Allah Yàlla, ka zikrikum, comme ni ngeen tuddee abaakum, seeni baay, aw ashadda, wala mu gën a tar sax, zikran, si tudd. Yàlla mu ne na ngeen tudd Yàlla si boo leen jeexalee seen jaamu Yàlla foofu Màkka, li leen waroon def yëpp mu ci ngeen kaa def. Mu ne nag kon na ngeen tudd Yàlla comme ni ngeen tuddee seen baay. Ku képp ko xëy si yaa ngi wax papa, yaay wala nangam, comme ni ngeen tuddee seen baay noonu na ngeen ko tudd, wala ngeen tudd ma sax, man ni ngeen may tudd mu gën a ëpp comme ni ngeen tuddee seen baay. Fii nag Yàlla mooy wax nit ñi mu ne: fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaq. Mu ne nag am na ñenn si nit ñi ñoo xam ne ñoo ngi Màkka, waaye ñooñu bu ñuy ñaan foofu Yàlla, duñ ñaan Yàlla lu may ci wàllum fii rek lay ñaan Yàlla, waaye duñ ñaan Yàlla fële. Mu ne nag ñooñu nag ñoo ñi nga xam ne muusuñ, waaye muus dëgg da nga ñaan Yàlla fii ak fële, ndax nga texe fii, texe fële, waaye boo texee fii rek bu baax loolu rek du baax, kon fële mën naa Yàlla mbugal la foofa. Mu ne nag am na ñenn si nit ñi ñoo xam ne bu demee foofu dañuy wax: yow sama borom, Yàlla nga may fii ci addina alal, Yàlla nga may ay oto, ay jabar yu rafet, ay mbooloo yi topp ma, di ñaan daar yooyu rek ci wàllu addina rek lay ñaan, waaye du ñaan ci Yàlla pour Yàlla xettali ko bis yawmal qiyaama, mu dëkk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk ci fi nga xam ne mooy fi gën ci foofa ci àllaaxira, Yàlla xettali ko, du ko mbugal foofa. Yooyu yëpp du ko ñaan, waaye day ñaan ci li nga xam ne mooy wàllum fii, te fii day jeex. Moo tax Sëriñ Habib Sy daan na wax ne mu ne bu Sëñ Babacar Sy mu ne loolu nit ki bu muusee dëgg warta def ci xelam bi loo xam ne day jeex, waaye bu muusee dëgg dafa war def ci, warta def ci xelam bi loo xam ne dafay jeex, waaye bu muusee dëgg dafa war def ci xelam bi loo xam ne du jeex ba ilal abadil abad, te loolu mooy àllaaxira. Kon ñi nekk Màkka di def di jaamu Yàlla foofu, boo leen ñaan loo leen war a ñaan, Yàlla mu ne am na ñenn ci nit ñi ñoo xam ne nag bu nekkee foofu ñu muus leen, ñoom day wax: wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Mu ne am na ñenn si nit ñi ñoo xam ne ñoom bu ñu nekkee foofu day ñaan Yàlla fii ak fële, day ñaan Yàlla fii ci àddina ak fële ci àllaaxira, ñu may leen, Yàlla may leen ñu texe fii, waaye may leen ñu texe fële. Ndax boo texee fii fenn, boo texee fii benn, boo texee fii texe fële, boobaa yow sa mbir mën naa baax, waaye boo texee fii ci àddina waaye nga bañ a texe di nga texaari ci àllaaxira, bu baax ba tey yow tamit sa mbir du baax. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi Màkka, kon na nga ñaan ñaan bi, ndax yonentu daan ko bëri lu mu koy ñaan, di wax: rabbana atina fi dunya hasana wa fil axirati hasana wa qina azaban naar. Ñaan bi li muy firi mooy: sama borom, Yàlla nga ma dikkal ci àddina hasanatan, lu baax. Hasanatan mën nga kaa firi lu nekk, mën nga kaa firi Yàlla nga ma may lu baax. Hasanatan mooy loo xam ne dafa rafet, maanaam ci àddina nga may loo xam ne dafa baax, dafa rafet, lu may wërsëg, nga may ma sama gën a yokk sama jaam Yàlla. Waaye fil aaxira tamit, waaye fële ci àllaaxira tamit, Yàlla nga ma may tamit lu baax boobu loo xam ne dafay rafet. Mu ne nag wa qina azaban naar, te yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci mbugalum safara. Yow Yàlla, ñu nekk ñaan si bari bi àjjuma bi, Yàlla nga ñu musal ci mbugalum safara. Mu ne yooyu gaa yi nag, ulaayika, yooyu gaa yi, lahum ñeel leen nasiibun, seen cat, mimmaa kasabu, li nga xam ne fàggu nañ ko. Ñi gaa yi ñaan loolu nag, liñ ñaan loolu, incha Allah Yàlla dana ko jox. Te wallahu, Yàlla sari'ul hisaab, ku gaaw la ci atte, maanaam ci ni muy atte bi sowul xiyaama. Ku nekk rek boo demee, Yàlla wax na ci Alquran: iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Mu ne boo demee foofu, Yàlla du sonn naa la yow yaa def lii, ngay am werante.
Boo demee tribunal nga ne yow yaa def li nga man def moo ko nangam nangam, waaye foofu Yàlla da lay jox sa téere ne la jàngal, yow rek mën nga àtte sa bopp, li nga dem def yëpp moom ci kaye bi. Ndax kenn ku nekk rek yaay ànd ak ñaari malaaka yoo xam ne ñoo seen kii, kenn ki mooy sa maggu droite, kenn ki mooy sa maggu gauche. Yow kenn ki boo defee lu bon mu bind ko kii wàllu ki nekk si côté gauche, kenn ki boo defee lu baax ki nekk si wàllum droite mu daal di ko bind. Kon loolu lañ bëggoon leeral ci li nga xam ne mooy wàllum aj. Wax na ne aj mu heure nangu ñaan la, surtout bi imaam bu toogee, ñi nga ñaan Yàlla ci wàllu Yàlla dina ko nangu. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Ba tey léegi gannaaw li nga waroon def si aji Màkka yëpp mujjee nga kaa def, léegi mu des nga war a génn Màkka, nga war a tàggatoo. Ndax Màkka ni nga fay duggee da ngay def tawaaful qudum, mooy booy dugg Màkka, xam nga doo ñëw rek dugg, waaye boo ñëwee da ngay dem Kaaba ga nga wër, yooyu yëpp am daal nga am noo ko war a defee pratiquement, imaam leeraloon na ko. Léegi nag tey mu des boo war a génn Màkka nooy def, mooy tawaaful widaa, mooy war a tàggatoo. Tawaaful widaa nag ni nga koy defee mooy boo defee sa jaamu Yàlla yëpp ci Màkka, boo paree da ngay wër Màkka foofu ci néegu Yàlla ba, nga wër ko juróom-ñaari wër, wër yoo xam ne du ànd ak dox, da ngay dox waaye du ànd ak gaaw. Ndax am na dox yoo xam ne boo koy def ci wàllum fii foofu ci Kaaba ga, ci wàllum aj, am na dox yoo xam ne da ngay dox ba ci kanam gaaw, am na yoo xam ne da ngay dox ba ci kanam yéex. Waaye bii nag booy tàggatoo Màkka da ngay dox dox boo xam ne dox bu dal la rek, waaye doo dox dox bu gaaw. Naka noonu li ngay lax saa yoo nag nga xam ne sa côté ndeyjoor bi rek ngay bàyyi mu feeñ, loolu tamit foofu du ko jar nga di ko def, du jarul ngay sol loolu. Boo ko defee da ngay wër juróom-ñaari yoon rek tudd Yàlla. Gannaaw ba nga defee loolu nag, bu defee nga julli ñaari rakka fa nga xam ne mooy maqaama Ibrahima, foo ngay jullee ñaari rakka. Après nga jël ndox bi nga xam ne mooy ndoxu Zamzam nga daal di ko naan. Après nga ñaan sa soxla foofa. Bu ko defee nga daal di toroxlu Yàlla ci kanam foofa. Bu ko defee nga ñaan Yàlla foofa, nga aj Màkka bi nga aj nii mu mujjee, mu bañ a nekk seen mujjantel ma aj. Yàlla di la fa may ngay gën di dellu, ndax foofa noo fay gën di ñëwee rek say tiyaaba di gën di yokk, say bàkkaar di gën a set ci Yàlla. Bu ko defee mun ngaa nekk jaam boo xam ne jaamu Yàlla bu texe la. Waaye nag boo seetloo li ñu wax nii yëpp ci wàllum aj, ci wàllum nooy ajee, loolu yëpp boo ko seetloo, doomu aadama mënu see mucc mukk lu may mu mucc si li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla mu nekk loo xam ne mooy bàkkaar bi gën a màgg, waaye tamit du ko mën a def mukk lu may mu am taqwallaay, mu am ragal Yàlla. Ndax nit ki mënta jël ay xaalisam, ay millions di ko paase dem ci avion ngir rek dem jaamu Yàlla. Loolu ku amul taqwallaay dëgg-dëgg, waaye koo xam dafa bëgg àddina dëgg-dëgg, kooku du ko def. Waaye ku am ragal Yàlla rek moo ko mën a def. Waaye koo xam ne mooy bokkaale Yàlla, kooku dëgg-dëgg du ko mën a def. Ndax wax naa la bokkaale mooy bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi. Yàlla wax na ci Alquran ne: "Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, waaye wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha." Yàlla mu ne du ma jéggaale bokkaale mukk képp koo xam ne moom mooy bokkaale. Bokkaale boo ko déggee mooy nga jël place Yàlla teg fa keneen ku dul Yàlla, wala ni nga war a joxe Yàlla, di ko jaamoo Yàlla, nga ngay jaamoo keneen ku dul Yàlla. Loolu mooy bokkaale. Wala ni ngay màggale Yàlla, nga koy màggale koo xam ne nit Yàlla moo la, yéen ñaar ñëpp Yàlla moo leen bind, boo muusee dëgg, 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 kooku waroo kaa jaamu, waroo kaa màggal ni ngay màggale Yàlla. Ndax bis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na ak saxaaba yi, foofu lañ tëjee xutba bi. Toog na ak saxaaba yi, mu ne leen: "Alaa unabbiukum bi akbaril kabaa'iri, ndax du ma leen waxtaanal, ndax du ma leen waxal lu gën a màgg ci bàkkaar yi?" Ba ko waxee, qaalu, ñu ne ko: "Balaa kay yaa Rasulallah, loolu bëgg nañ kaa xam, waxal ñu ko." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne: "Ashirku billah." Mu ne bokkaale bi gën a màgg ci bàkkaar yi mooy bokkaale Yàlla. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy def, boo ko deewaalee lañ wax ne am ñu ne, mu ne boo ko deewaalee ngay bokkaale Yàlla, nga xam ne yow Yàlla mu ne bàkkaar boobu du ko jéggale. Waaye ñaareel ba mooy wa uquuqul waalidayni, ak dëngee si ñaari waajur, ki nga xam ne moo la ëmb juróom-ñeenti weer, benn bis ñëw mu xaw kaa rey, nga màgg tey am doole, maanaam mu lay wax ngay dindi, mu ne bu ko defee da nga xam ne yaa ngi def bàkkaar boo xam ne mooy màgg, ñaari bàkkaar boo xam ne mu gën a màgg ci lislaam. Ndax boo xoolee Yàlla boo wax ne Yàlla dafa wax ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, waaye wa bil walidayni ihsaanan si teg. Ba mu waxee ne jaamu leen Yàlla, ma jaamu leen Yàlla te bu leen ma bokkaale dara, mu ne waaye tamit na ngeen rafetal jëmee seen ñaari waajur. Mu dem ba ci kanam, boo xoolee aaya mu ne: "Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, waaye wa qul lahuma qawlan kariman." Mu ne ñoom ñaar sax bu ñu demee ba nekk mag, ndax doom dana dem ba yilif papaam, dana dem ba yilif yaayam, ndax ñoom ñëpp dañuy dem ba nekk ma màgget. Bu ko defee moom moo leen doxal seen mbir yi, comme ñoom tamit bañ nekkee xale ni leen seen waajur daan taxawee di leen jàppale, doom tamit naka noonu dana dem ba jàppale ay papaam. Mu ne nag Yàlla mu ne nag sa ñaari waajur kenn si ñoom ñaar bu ñu demee ba nekk mag, Ba mënatuñ, na nga leen jàppale te bu leen wax uffin, bu leen wax cam, waaye na nga leen wax wax joo xam ne wax ju tedd la, ndax loolu sax moo gën ci yow. Ndax am na benn sahaaba boo xam ne sahaaba bu màgg la, boo xam ne dana jaamu Yàlla, loo xalaat ci lu baax daan na ko def. Waaye bis mu génn àddina, ba mu génn àddina muy sukuraat, sukuraat boo xam ne mooy war a dee waaye mënut a dee, fekk mooy sukuraat, sukuraat bu métti. Ba ñu ooyee sahaaba yi ñëw, ñu ne kii de sànq ba léegi mooy sukuraat te mënta dee, te sukuraat bi métti na lool. Ñoo Omar ñoom ñëpp ñëw, ñu xool, ñu xool ba ñu xool ba sonn, xamuñ solution buñ jàppalee waa ji pour waa ji dee benn yoon, ndax sukuraat dafa métti. Ñu xool xool ba sonn, amuñ solution. Ñu oo yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ba ñu ooyee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko: ah, sa waay de, kii sahaaba bii de, sànq ba léegi mooy doon sukuraat, sukuraat bi métti na trop, ba léegi mënta dee. Yonent ba mu ko xoolee jàkk rek, mu xam ne kii dafa tooñoon waajuram, mu ne: oo leen ma ki nga xam ne mooy yaayam. Bañ ko ooyee yaayam, ñu ne ko, yonent ne ko: xanaa kii daa am loo ko jàppal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kii dafa amoon jabar, jël jabaram di ko teg sama kaw, lu ma ko wax du ko def. Boo ma amee ordonnance sax boo xam ne war naa kaa faj, jabaram ne ko jox ko 10 000, li nga xam ne moo des mu dem lijjantil ko boppam. Maanaam mu jël jabaram teg ko sama kaw ba nga xam ne man loolu mënatuma kaa muñ. Ci laa ko wax ne ko yow dogoon naa yow àddina àllaaxira, foo xam demal. Xool ko yaayam mere boo nga xam ne moo waral sukuraat boobu. Fekk yaayam baalu ko rek, kooku du dee mukk. Loolu lay sukuraat di way dem. Yonent ne ko: ndax doo ko baal? Mu ne ko: non, man kooku mënuma kaa baal, ndax kii li ma def ci àddina damaa métti trop. Yonentu mu ne: ah, gannaaw yaayam ci yaayam mi ko jur moo ko mënta baal, te kii sukuraat bi nga ko bàyyee de gën a métti, nañ jël ay ñax ñu taal ko rek mu jeex tàkk. Ko defee bi sama kaaw ñu lijjanti ko Yàlla ba. Waaye nga xool yaay ci doom, bëggul ñu taal doomam moo xam ne kii maa ko jur, ma du nangu kenn du ko taal. Ba gars yi andee ñax yi nag bëgg kaa taal rek, yaay ji mu ne: déedéet, baal naa ko ci xol bu sedd guy. Ba mu ko baalee rek la saabi wax: laa ilaaha illallah, ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kon nga gis ne maanaam yaay Yàlla da kaa teg xàq boo xam ne maanaam boo waxee maanaam tey jii bu Yàlla amutoon rek, am na ñu ne bu Yàlla amutoon rek kon sa ñaari waajur ngay jaamu. Kon nag na ngeen gën a fonk seen ñaari waajur. Yàlla may ñu dégg ak topp. Waaye ñu ngi alhamdulillahi allazi amarana bi taqwa ibtigaa wasila wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu alfadila. Amarana amran badaa fi bi nafsi wa sanna bil malaikati qudsi wa salasa bil mu'minin min jinsi wa insi wa qala tashrifan linnabi wa takrima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rawa Anas أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، وفي رواية: من صلى عليه عشرا صلى الله عليه 100، ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى عليه 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله وخير وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.